Loolu sax dossier ba vraiment, loolu dossier ba man bëgguma si woon sax wax, mais démb TikTok bi fa tourné, ñoom waa APR ak seeni influenceur, ñu dem fay ji seen influenceur, jox leen connexion, jox leen lépp, fay leen, ñun ubbale internet bi ba 4 heures du matin ñu ngi live. Te ba mu duggee commentaire ñu bloqué ma, te saagu ma nag de, commentaire yi saagu ma si. Siwul livre bi siwul. Non, ay fen moo léegi, fen yi moo jeex, nit ñi ñoo doyal si seeni fen. Ñu ne kan la doon déglu, kan la bindal livre? Ñu ne Adji Sarr. Nee na fu mu jaar ak diw de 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 de. Loolu xanaa loolu histoire ba bees la, wala boog histoire boobu bokk wute na ak histoire bi mu waxtaan ak MC Niass mii nga xamante ne ab sëriñam la. Xanaa kañ boo confident da ngay confident sab sëriñ, wax ka dëgg, wax ka lii am lépp, ñu enregistré ko, audio yi war àddina. MC Niass ñu menacé ko mu dem États-Unis. Yow nga ñëw Madiambal nga ne yow booy bi def na confident, nga bind si livre quoi, toog télé yi di nga dem si 7TV ki nga xamante ne kooku tamit mercenaire de plume laa ko tuddee, mooy kii ni mu tudd journaliste bi, la femme la mercenaire de plume laa ko tuddee. Mu invité la nga naan non non, xaw ma woon ne Adji Sarr dund na lii lépp. Gëm ragal leen Yàlla te bàyyi fi ñàkk fayda yi, ragal leen Yàlla te bàyyi fi ñàkk fayda yi. Madiambal, andil sa xel. Ousmane Sonko mënu laa la salaire ab deram, moo la gën a jub, moo la gën a ragal Yàlla, moo la gën a set. Dégg nga, jéem a la dem xoole ji nga defal sa avenir, parce que lii day jeex. 6 mois moo leen fi dese. Yow pour yow après yow dinaa toog li dund ndax kàcce yi nga def nii. Li tax génnoo la livre bi nga ne non non, c'est-à-dire dama doon bañ ba pare nag mun naa livre bi boo gisee tudd xaw ma lan, am na tur yi mu si tudd ak yooyu nangam patati patata di n'importe quoi. Tur yooyu ñun dégg nañ ko parce que génn na si audio. Nar moo na def, nar moo na def la mooy Madiambal Diagne moom ak Maïmouna Ndour Faye kàcc rek la ñoo def, dañoo toog la fen rek. Waaye télé yaa xamante ne après 2024 duñu amati njariñ. Télé ba mel ni 7TV kaa xamante ne télé baa xamante ne du wax ci développement Sénégal mukk. Télé baa xam ne 7TV du wax ci développement Sénégal mukk, ala rawati nag journaliste principal bi di grand journaliste Maïmouna Ndour Faye. Sa plateau yi nga war ci def développement Sénégal, li nga xamante ne moo sooxe ci Sénégal ñu waxtaane ko, waaye yow doo ko def. 3 ans ngeen topp Ousmane Sonko te ab daram la gën a set, Yàlla dëkk gën a yëkkati. Xanaa benn jommee ngeen seen noppi, wala boog ngeen amee xel ngeen war a noppi si ngóor si xam ne Yàllaa ko sampa di kàcce rek di fen. Waaw, jaroo sax seetaan soxna Saadi, jaroo sax seetaan. Waaw, yow Madiambal kañ léegi dëgg rek, dëgg gi moo la lan kii kan la Ibrahima Gueye wax ñu Madiambal fan la waxee dëgg. Andi ñu benn rek, benn lii rek, benn texte ci livre bi comme te yow lire naa ko. Ibrahima, yow la maa déglu. Non non, xamoo waa xamoo waaw, xamal ñu léegi, xamal ñu. Ibrahima, tey yaa moom débat bi de. Acca, xamal ñu gaaw, yow rek la ñoo déglu. Xamal ñu, xamal ñu, xamal ñu. Ibrahima kaay, bul dem de. Bës la bëgg kay. Ibrahima, ñëwal, ñëwal nga xamal ñu tuuti ci livre bi li mu wax. Après nag baa ma xamalee lan la wax ci livre, lan moo tax waxu ko ci kanamu juge, lan moo tax waxu ko ci kanamu procureur, lan moo tax waxu ko ci kanamu sëriñam. Léegi nag mu dem wax ko Madiambal, Madiambal def ko livre. Léegi nag bëgg na ma nga ñëw expliquer ñu qu'est-ce qu'il a dit dans ce livre. Ibrahima, bismillah, yow la nga déglu. Du ngeen nangu mukk. Waaw, non non, ñun c'est que affaire bi du question nangu mukk, mais da ngeen di wax lii am. Ibrahima, man li ma la laaj c'est simple. Nangu lan la ñoo nangu? Lan la ñoo nangu? Explique-toi. Ibrahima, du ma la bàyyi tey de, tey de balaa jóge ci live bi dinaa ma wax la leer nañ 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 nañ. Ñëwal nga expliquer lan leen xamul ak lan la ñoo nangu. Ban fa ñun justice moo tracé de, justice bi ngeen doon woote.
Justice, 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 justice ñëw tracé. Léegi ngeen andi ab livre, ngeen ne livre boobu wax na si dëgg gi. Waaye léegi lan moo tax dëgg gi waxu ko si kanamu justice? Lan moo tax dëgg gi waxu ko si kanamu sëriñam? Acca bismillah, maa ngi la déglu Ibrahima, ñëwal. Ibrahima duma ko bàyyi de. Ibrahima tey lii moo tax démb ba ma duggee seen live commentaire ñu bloqué ma. Waa APR yëpp nag dama leen wër démb seeni live. Démb moo yoonam ndax tàngoon ba 3 heures du matin kat maa ngi leen a rëbb. Fa ma yéeg ñu bloqué ma, fa ma yéeg commentaire ñu bloqué ma, te bloqué te commentaire jaar yoon nag du ma saaga. Waaw Mabo, xaaral ma joxe la sama numéro après nga def ma signe si da nga may message rek après live bi dinaa ko lire. Pour yéen ñi nga xam te da ngeen bëgg bracelet, ah ngeen commandé, man dinaa leen ko andil quoi. Bu ngeen commandé ne da ngeen di fay benn yoon, parce que dem fële moom man loolu du ma ko defati quoi. Épinglé naa numéro mi ngi noonu. Numéro baa ngi noonu. Non, loolu du débat bi sax de. Ak livre ak waa ak livre solution bi waa d'accord. Numéro baa ngi noonu, daf may def signe. Épinglé naa ko, dégg nga. Xaar ma épingle numéro bi. 77 374 74 50. Voilà. Démb 100 bracelet yi ma andi woon jeex na takk, ñaar yi moo si des. Dama war a demaat. Non, benn sax, parce que benn bi joxe na ma, benn bi jaay na ma ko léegi, benn bi joxe na ma ginnaaw, benn bi moo ma desee paquet 100 bi, bii moo si des. Damaa ñëw libéré lépp. Voilà, sama numéro baa ngi noonu. Képp koo xamante ne bëgg na rek. Numéro baa ngi noonu, ku bëgg bracelet tamit mën nga ma woo si numéro boobu wala nga message ma. Instant bi moo mën a uyu appel yi ndaxte live bi moo tax. Voilà, léegi ku si lii rek da ngay fay benn yoon daal. Am na sax ñu jot a fay, mais ñoom fi ñu dëkk dafa sori. Faaw ma xool nan laay def ba yóbbu ko. Ñoom dinaa leen oo après sax incha allah. Waaw, sama numéro mi ngi noonu déjà dugal naa sama numéro mi ngi noonu 77 374 74 50. Waa ñi bëgg bracelet, numéro baa ngi noonu, message leen ma rek. Waa numéro baa ngi noonu, épingle na, xaama épingle ko, ngeen def ma signe ci WhatsApp. Su ko defee ku bëgg rek moom. Oh, épinglage bi des fois day xaw a compliqué quoi. Numéro baa ngi noonu 77 374 74 50. Waaye épingle naa numéro mi ngi noonu ci kaw. Numéro baa ngi noonu ci kaw, épingle naa ko. Waa déjà jëlal numéro mi ngi noonu. Fama Fama, waaye tooñ waay. Fama ñëw naa kër gi sànq, lan moo tax waxuma da ngaa bëgg lii. Gars yi de dañuy numéro baa ngi noonu 77 374 74 50, 374 74 50 pour yéen ñi bëgg bracelet. Voilà, man sama paquet bi 100 bi ma andi woon démb jeex na tax, gis ngeen benn bi moo si des. Am na nag ñu fayagul. Xam nga Sénégal da ngay ree ba tas. Moo ma teree dem sax, damay xaar tuuti récupérer xaalis ma dem utiwaat quoi, parce que am na ñu commandé ñu bëre ñoo xamante ñu ngi koy xaar. Voilà, léegi nag yéen ñoom continuer leen di commandé rek si numéro baa ngi noonu 77 374 74 50. Numéro bi génnul. Waaw, léegi bind leen ko 77 374 74 50, 77 374 74 50. Numéro baa ngi noonu, jël leen 77. Ay waay, ki may saaga nii tamit man de saa waay vraiment du ma foyew si ay live ay saaga quoi.
Xaaral ma bloqué la rek. Yow mi maa saaga nii, xaw ma sa tur nag. Dëgg neex Yàlla, la majeure partie ay faux compte la. Tu as de belles qualités humaines, merci. Mabo, waa d'accord Mabo, ok. Voilà, xaar numéro baa ngi noonu. Da ngeen may def signe rek, après lépp lu ngeen bëgg rek ngeen wax ko ci WhatsApp bi, message, ñun ñu xool nan la ñuy def ba mën a jubbo. Wil Diop xaw ma, Wil Diop xaw ma, ah Wil Diop saaga bi moom pour lan la nekk Wil Diop. Kii tamit ñëw na ñun ay doomu raam leen, ay waay jigéen nan la ñu nekkee doomu raam parce que dañu ànd ak Sonko. Xaaral ma bloqué la ba pare doog a waxtaan ak yow. Ki naan ñun ay doomu raam leen, ñu bëri nag dañoo utiliser moo doomu raam, xamuñu sax lan moo la doomu raam. Doomu raam moo la ko juddoowul si yoon. Doomu raam pour ñi ko xamul moo ko juddoowul si yoon, ku juddoo maanaam hors mariage bokk, ngeen baal ma si wax ji, loolu moo doomu raam. Waa carte membre day semaine bi war naa si jot, war naa am ay carte membre. Jël leen numéro bi rek 77 374 74 50. Non, maa ngi bloqué man moom bokkuma si ñuy fayantu ay live nii saaga nii ma taxaw na laan sa nangam taan yaa saaga Ousmane Sonko nii. Dama laa bloqué ba pare wax la li ma laa bëgg a wax, nga toog ne di ko dégg doo si man dara. Merci beaucoup si la tàll gars yi fu mu nekk nii amatuñu pexe, amatuñu argument. Instant yi yàq der bi sax yàgg na si ñoom. Yàlla da la 3 ans ngay yàq nit deram, 3 ans yi muy gën a yéeg di gën a avancé, nit ñi di ko gën a bëgg. Billaay xanaa ngeen sañoon noppala ko. Démb dañ maa bloqué si seen laay yëpp waa APR te saaguma de, xam nga fii boo mais man damay ñëw na leen wax samay wax, mënuñu ko dégg, ñu ne tiit bloqué ma. Waaye jël numéro mi ngi noonu, après nga def ma signe WhatsApp 77 374 74 50. Voilà daal seen sopp Imam Malik, merci si lii bi mooy Yàlla la am. Moo tax ñun billaay dañoo ñaan Yàlla amaana jub gi Ousmane Sonko jub jafe na de, man day manuma ko dëgg neex Yàlla, waaye nañu jéem a mel ni moom rek, donte ne jafe na trop trop sax. Dëgg neex Yàlla am na jub yoo xamante ne may ak suñu borom la. Man de sama café gi sedd na guy. Sonko rek Xadi, merci. Ok si la ku bëgg a bracelet rek jëlal numéro bi foofu nga message ma, su ko defee nga commandé. Ku commandé ne da ngay fay. Ku commandé da ngay fay. Léegi nag livreur bi bu koy indi dañ koy def par groupe, parce que benn bracelet nga jënd ko parcelle, ma fay livraison mu indi la ko, loolu moom yëfi dof la. Moo tax da ngeen di fay benn yoon ñu dem jële ji ko. Bu fekkee ne parcelle la wala banlieue bi, cag-cag bi dama koy fay journée rek, ma fay jox ko lu am solo mu wëral ma foofu yëpp. Ngeen di ngeen jël seen bracelet, ñi ko mën a jël sa ñu jël sa. Merci beaucoup. Ah lii daw na sama yaram. Merci beaucoup Fodé Pro Sonko, merci ak Milo, merci beaucoup. Sama numéro baa ngi noonu. Ah kii yow njub bi ngay wax, waaw teg naa sama bët kañ, teg naa sama bët. Demal nga laaj ko ñi mu liggéeyandoowal ak ñi nga xamante ne amoon na ay société yu mag ka si mel ni Serigne Mboup. Dama nga laaj ñooñu ndax Ousmane Sonko jub na wala jubul. Ay yow Sonko moo tax ñu tàqal LONASE. Ndeysaan xari, yal na la Yàlla may liggéey bu gën loolu incha allah. Xari jëlee sama numéro, man dinaa la orienté si yeneen liggéey incha allah, incha allahu taala. Xadi jëlee sama numéro 77 374 74 50. Yàlla am na beneen ndawal, am na Yàlla am na beneen ndawal bu dul ceccax. 77 374 74 50.